Waaw, ba tey rek ñu ngi répétition bi, ñu taxaw ak koo xam ne doomu ndey Wally Ballago Seck, kenn dootu ko présenté. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Mais ñu ngi lay fay bu baax, di la gërëm.
Yaa ngi si jàmm?
Mais ñu ngi ci jàmm, di sant Yàlla bu baax.
Ñu fekk leen si répétition bi, dafa mel ni dafa tàng, da ngeen seen yaram dafa tàng.
Waaw, dañoo mer.
Lu tax ngeen mer?
Ah, parce que xam nga ñun dañuy mer quoi. Mer bi ñuy mer mooy àdduna bu la bëggee, fonk la, am fu mu la teg. Wally des askan bi desetuluñu ko dara, ndax nit bu la bëggee, Wally àddunaa ko bëgg. Moo tax mer bi bu ñuy liggéey, boo ñu fekkee fi da ngay gis ni dañoo mer. Moom day mer parce que day dem ak yéene, ñu nit ñuy dem yéene. En tout cas loo ci bëgg a dégg, la 27, barke Seydina Muhammad, dina mel ni ba nguur jaaye mbaam ma ni nopp yi du dem.
Waaw, yéen ñëpp benn wax ngeen di wax, yéen seen yaram tàng na de.
Waaw, mais c'est normal parce que tamit ñun ñoo toll noonu, ñun ñoo toll noonu, parce que suñu patron, suñu leader muy Wally Seck, Yàlla may na ko daraja, Yàlla may ko jom, Yàlla may ko ngor, Yàlla may ko fulla, xaru doomu aadama yi dugal ko ci biir. Moo tax bu ñuy liggéey dañuy liggéey ak doole. Yéen dañuy bëgg bu ñu leen di jox, ñu jox leen loo leen xam ne boo leen ko déglu da ngeen ne gongo mi ngi noonu. Moo tax waaw.
Ñu gis ni seen répétition bi, c'est presque 2 semaines yéen koy tourné, ba tax na tëggatoo leen, dematoo leen fenn, yéen ngi fii di répété. Lan moo tax ngeen basé wu lépp di répété?
Un mois lañ répété, du 2 semaines. Un mois lañ arrêté soirée di ko répété, parce que dañoo bëgg bu ñu ñëwee Grand Théâtre le 27, ku déglu Ramdan xam ne Ramdan tëddul du nelaw, day liggéey. Te nag buy fàttali nag li ñu àndal coofe na, mën na sañse, mën naa woy, baatam neex na, tabe na, yiw na, baax na, fonk na doomu aadama yi. Le 27 luy tubaab bi naan exclusivité
Merci.